Mbokk yi ak xarit yi, dañuy ñëw àndandoo déglu ki nga xam ni moom la ñuy wax Bougane. Bougane dafa yëkkati ay kàddu wax ginnaaw bi nga xamante ni demoon na ngir soutenir Barthélemy, ñu ànd di wëndeelu. Bi mu paree ci wëndeelu bi, kàddu yi nga xam ni Bougane yëkkati na ko, ñu àndandoo déglu kàddu yooyu soog a ñëw faram fàcc. Je vous en prie.
Lu ngeen bëgg ma wax?
Mais réew mi ni mu doxee bëgg
Non, lan ngeen bëgg ñu wax? C'est que il faut sénégalais yi xam dafa am moment liggéey ak moment wax. Man duma politicien, politique bi jeex na, damay dem liggéey na. Il faut ma am lu ma dundale sama njaboot nag, ci loolu laa nekk. Léegi gars yi jox nañu gars yi assemblée bi, ñu ngi dawal seen budget. Ñu leen bàyyi ñu dawal seen budget ba fii ci kanam, ñu xool ndax li ñu war a def def nañu ko wala defuñu ko. Bu boobaa ñu delluwaat delloo buum ca mboy boy.
Ci budget bi rek la ci wax.
Mais nous avons des députés qui sont à l'Assemblée nationale, donc ñooñu aussi il faut ñu bàyyi leen ñoom tamit ñu def seen liggéey. Nous avons de bons députés.
Tu penses?
On a de bons députés, Sàmm Sa Kàddu.
Les trois.
Bien sûr. Quand je parle je parle de nos députés Sàmm Sa Kàddu.
Assemblée
Am naa yaakaar ne danañ def liggéey bi ñu yaakaar, te gëm naa ne am nañu potentiel bi pour def liggéey boobu.
Ministre de la justice.
Non, c'est mooy li ma wax léegi fi mu nekk nii.
Waaw.
Li ma jàpp man mooy dafa am waxtu liggéey.
Waaw.
Nañ jàpp ne fi mu toll nii, jàpp naa ne du waxu mbel, du jamonoy mbel-mbel. Jox nañ leen majorité à l'Assemblée nationale, jox nañ leen majorité à l'Assemblée nationale, nañ leen bàyyi ñu def liggéey bi ñuy xaar ci ñoom. Maintenant li ci des nag mooy comme lii ñuy def nii, yàq bi ñuy yàq, bundu xataal bi ñuy bundu xataal ñi, dictature bi nga xam ne ñu ngi koy bëgg a imposer nit ñi. Mais loolu nag, kenn ku ci nekk moment boo xamee ne war nga jóg, di nga jóg nga wax ci.
Jërëjëf mbokk yi. Bougane Gueye Dany dañ ko tàllal micro, mu ne lu muy wax, maanaam gisul lu mu war a wax, et pourtant déplacé na, dal day ñëw di soutenir Barthélemy te amul sax lu mu war a wax. Maanaam kon moom dafa jóg ngir ñëw te xamut lu mu war a wax. Mu ne lu ngeen bëgg ma wax? Dafa posé waat gars yi question, ne leen lu ngeen bëgg ma wax? Boo seetee journalistes yi ñoo ko pressé sax pour mu wax, mais ci biir muy wax da ngay gis ci biir wax ji, wax ji toogut, maanaam nit ku amut lu mu wax la après di làmbatu di wax, parce que dane jox ngeen leen assemblée bi, jox nañ kii, léegi du nekkatut waxtu wax, waxtu liggéey la. Ba ca kanam ñu seet ba xam lan lañ war a wax. Ci biir loolu mu dem ba ci biir mu bëgg a wax ne dictature gi nga xamante ni gi moom la ñuy bëgg di def ak yàq geek yooyu, ginnaaw bi mu ne dafa war a dem ngir liggéeyi, ngir dundal njabootam, lu mu am lu mu dundalee njabootam, mu ne yàq geek dictature geek loolu, léegi loolu ñu xool ba ca kanam ñu xool lu ñuy wax. Maanaam li mu wax yépp moo lay wan ne la xamut sax moment bi mu war a noppi ak moment bi mu war a wax, parce que bu fekkee ne moom lii mu wax ne dictature am na, kon defe naa ni bu fekkee ne opposant bi muy woote mi ngi ci, kon war naa wax. Mais xam na ni dictature amu fi, xam na ni li ñuy wax lépp ay sos yu ñuy sosal gouvernement bi la, mais nekku ci, amu ci lenn loo xamante ni lu existé la, amu ci lenn loo xamante ni lu am la. Moom ci jëmmi boppam xam na loolu, moom Bougane. Mais nag boo seetee lan moo sabab Bougane jamono yële ñu génn mu doon coow di wax, kon li mu doon wax yépp dafa am lu ko ñoroon rek, muy que ni xam na ni élection législative dina am, nu ma mën a def ba lëre askan wi. Waaye bi élection législative amee, sénégalais yi tranché, xam na ni amatut lu mu wax parce que sénégalais yi liñ ko jox. Mais nag foofu dalay wan li ñuy wax ngëm-ngëm, parce que sur toutefois que ni yow nit ki nga am li ñuy tuddee ngëm-ngëm, nga jàpp ni li nga nekk dëgg la, Même sur toutefois que ni ñu bari comprendre wuñ la, di nga continuer di xeex loolu. Mais loolu moo fi amut. Dañ doon manipuler, jëloon Sénégalais yi, defe ni mën nañ leen a manipuler pour gëmloo leen ci ñoo xam ne ñi ngi soog a fal ay nit, ñu gëmloo leen même pas 6 mois, ñoom ñu génn, commencé génn di wax ni yàq nañ dëkk bi, dëkk bi dara doxut, lii xew na fi, lii xew na fi, li xew yépp ci nguuru Macky Sall, ñu jël ko bëgg a wax ne ñii ñooy ñi ko fi def. Loolu nag tey ni situation bi demee, mu taxaw wax ne amut lu mu wax, mësul woo ba muy wax sax amutoon lu mu wax, parce que y a rien à dire, parce que nguur la gu ñëw installé wu, fekk réew moo xamante ni yàqu na yaxeet, ñu génn wax Sénégalais yi fi réew mi toll. Li ñu génn wax ko, nga ne du dëkk. Te et pourtant bu ñu arreeraatoon tuuti rek, yow yaa doon wax ne Macky Sall yàq na réew mi, ñii jël nguur gi ñëw ne la fi Macky Sall yàqee réew mi sax romb na fii, nga ne du dëkk, Macky Sall yàqut réew. Weddi lépp loo xam ni bi daan nga ko wax, weddi say conviction, weddi say ngëm-ngëm. Donc li tax journaliste yi di la laaj pour nga wax, dañu jàpp rek ne nit kuy wax ci situation bu ne nga, maanaam même boo amut loo wax it dangay wax, ñu tàllal la micro rek pour nga wax, ñoom ñu am lu ñu yóbbu. Loolu dong mooy li nga xam ni mooy mbir yi. Li ñu bëgg rek mooy ñoom lu ñu yóbbu. C'est ça la réalité. Lii mooy li nga xam ni mooy dëgg. Mais lii nag dañ ci féliciter Sénégalais yi nga xamante ni bii tey am nañ maturité, xam xàmme, ràññee ñi leen bëgg a jariñoo ak ñi leen di jariñ. Ba tax Sénégalais yooyu ñoom ci seen jëmmi bopp xam ni ñuy doxalee, xam ni mënoo yor sa média tey leen di leen manipuler, mënul ne. C'est parce que Sénégal romb na foofu. Sénégalais yi dañ leen ko montré ci élection yi nga xam ni moom lañ génn. Loolu mooy li Sénégalais yi montré. Sénégalais yi dañu wane ñor gu mat sëkk, fulla gu mat sëkk, fayda gu mat sëkk. Donc loolu moo tax fi mu toll nii, ku ubut sa làmmiñ it da ngay ridicule ci mbedd mi. Loolu mooy li nga xam ni mooy dëgg. Kon jàpp naa ni ku ami mbokk daañ la wax ne la defal attention, xoolal bu baax ni nga xamante ni bi noonu ngay politiquer. Loolu c'est très important. Mbokk yi, Bougane nag dafa demoon dooleeli Barthélemy, et pourtant amut lu mu wax, lu mu fay wut. Xam na ni li Barthélemy kon di wax ay waxi caaxaan la, parce que bu fekkoon ne li muy def ak li mu bëggoon a wax du waxi caaxaan, kon buñ ko laajee rek automatiquement day wax ca mbir ma. Mais nee na leen lu ngeen bëgg ma wax, nañ leen bàyyi ñu doxal, bàyyi leen ma dox, bàyyi leen ñu doxal, lu ngeen bëgg ma wax. Et pourtant mi ngi ànd ak kuy ñëw di ñaxtu. Kon moom connecté wut sax ak Barthélemy. Mooy lay wan ne la Barthélemy li mu nekk moom ci caaxaan rek la ne, wër-wërloo bi yëpp caaxaan rek la ne. Bougane nag da ko doon delloo siwaale li nga xamante ni bi moom la ñuy wax lam ko defaloon ca Bakel, demal ko ca Tamba. Loolu la ko Bougane doon fay. Waaye nag déclaration bi mu déclaré mooy Barthélemy nag, wax dëgg fa Yàlla, def naa, defal naa la lag ma defaloon, sama jaan wàcc na. Lii mooy li nga xamante ni bi mooy sunu mbokku politiciens yi, seen fonctionnement nii la.